Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Peut-être sa teewaay fii, parce que xam nañ ni madame Bamba te ñëpp xam nañ sa diggante ak madame Bamba. Boo ci mënee ñëwaat ci seen complicité yéen ñaar.
Waaw, non, moom affaire bi boo ko kii la rek, sëriñ ak taalibe rek la. Moom suñ sëriñ la, suñ xarit la. Donc teewaay bi nag moom soxna si lañ ñëw dooleel si li nga xam ne moom lay def, muy loo xam ne lu baax la pour Sénégal ak Afrique yëpp. Donc mu nekk idée bu positif, on est là pour appuyer.
Ñu gis ni chaque année bu màggal gi di door, ñëpp rek dañu naan Jahman yow la ñuy xaar foo toll. Ren nga daal di ñëw génn ci beneen flow, daal di indi loo xamante ne kenn xaaru la ci woon, muy rythme séeréer bi, bind beeg yooyu, xalaat bi.
Waaw, comme tous les ans rek, xalaat la rek, c'est juste pour orientation la aussi, xool lan la ñuy mën def pour que changer loo xam ne juste pour lu mën a accompagner nu murid yi ak jullit yëpp ci si màggal gi, ñu dem si jàmm, en plus jàngale ci Serigne Touba. Donc lépp lu ñu siy def rek, de temps en temps day am suite logique. Boo gisee ren ñu def si séeréer yi nag, du dara lu rythme la déjà. En plus Serigne Touba ak séeréer yi am nañ ak Buur Sine am nañ histoire, parce que Buur Sine seedeloon na seede bu rafet Serigne Touba démb. Donc xam nga tey ñu jël rythme boobu dugal ko si. Donc nekkul loo xamante ni lu ñu def la par hasard, dañ ko def parce que dafa am fu mu jógee, mais aussi pour wane ci rek ne Sénégal benn la, xam nga, pour Sénégal yëpp, ñëpp bokk, ñëpp bokk quoi. Ay ethnie yeeg séeréer yeeg joolaa yeeg, xam nga, murit foo dem fekk ko fa, tijaan foo dem fekk.
Message codé pour sensibiliser nit ñi que ethnie yëpp benn la.
Voilà, c'est ça, waaw. C'est pour montrer que Sénégal am nañ ay culture yoo xam ne il faut pas qu'on les laisse en rade, muy ay séeréer, muy joolaa bi, mooy kii boo déggee ñu ngi koy wax si biir ba doo xàmmee joolaa, njaago ak séeréer. Donc c'est juste pour wane ne ñun benn lañ, dara waruñu. Waaw, en plus wax ci ndigal tamit, parce que thème bi loolu ren loolu la, murit jëfee ndigal la, loolu la, point.
Xaar bi ñu lay xaar naan Jahman, c'est quand, c'est quand, kañ ngay génnee son bi? Loolu qu'est-ce que cela fait aussi? Bu génnee, gars yi dañ koy cons, ndax da ngay gis ne day nekk ci toile bi, dañ koy déglu aussi.
Waaw, loolu nag man li ma siy leeral rek mooy que ni xaar boobu dafa nekk loo xam ne nii sénégalais yi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Ñun nag tamit ñu nekk ay taalibe, nekk ay murit, bëgguñu si dellu ginnaaw benn yoon. Waaye boo xoolee way bi dafa nekk way boo xamante ni dafa demander ay moyens yu bëri, damuy laaj ci énergie dafa bëri chaque année. Mais may leeral rek ni way bi du compétition, parce que damay gis nit ñi di ko wax, du compétition pour diw génne na lii, lii moo dàq, lee moo dàq. Ñun dañuy indi rek teg, su neexee nit ñi ça va, su leen neexul dina am yeneen son yoo xam ne génn na pour neex ñëpp. En tout cas lépp ci yoon bi la jëm. Képp ku ñu lépp ñu ñuy way ñëpp ci Serigne Touba la ñuy way. Donc képp kuy génne son na nga xam ne li ngay génne baax na te bëgg nañ ko, tu vois. Lépp li ngay génne te muy jëm ci Serigne Touba, Serigne Touba amul lu naqari. Defuñu ko ñun esprit de compétitivité comme nit ñi ñu ngi ñuy xaar, ñun ñoo nekk au devant de la scène. Non, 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 dañ koy def parce que dem nañ ba nga xamante ni nit ñi jiiñ nañ ñu ne ñu yéen a war a def son bi, war nañ ko war a def. Après mu nekk loo xamante ni obligation la, bëgguñu ci dëpp ginnaaw parce que monde murid lañ nekk. Mën nga yeewu suba teel dëpp ci ne nañ bàyyi wala ñu def lii, suba mu nekk loo xam ne dañ naa ah waa gars yi dañoo yëg seen bopp wala loolu. Ñun ay taalibe lañ, ay murid lañ, amuñu lenn lu ñuy yëg suñu bopp ci dara. Dañ koo def parce que nit ñi bëgg nañ ko, di ñu ko laaj, ñu defal leen ko.
Et pourquoi toujours Ahmada?
Non, parce que foofu la commencé, parce que du musique bu ñuy jaay, nekkul musique bu ñuy jaay wala bu ñuy commercialiser. Commencé nañ ko benn année mu rafet, ma invité sëñ bi mu ñëw ci son bi, son bi nit ñi bëgg ko. Année bi si topp ñu laajaat ko, ñu defaat ko. Continuité boobu la ñuy continuer rek ba nga xamante ni tey nit ñi gis nañ ci seen bopp, mu nekk loo xamante ni tey ah ñun am nañ si contentement. Mais damay gis yenn commentaires yi comme yéen nag yéenay tas xibaar yi tam fii lay leere lépp. Donc ñu may wax rek que ni morceau bi du morceau bu ñuy compétir, du nekkul ne dañ ko, voilà, du affaire de concurrence, du affaire de njëkkante, du affaire de defante. Ñun dañuy def rek parce que dañ ko yëg. Dañuy def parce que sénégalais yi ñoom ñoo ko bëgg, dañuy def parce que murid yi ñoo ko bëgg. Te yoonu Serigne Touba la nag, ñun kuñ si woo buñ taxawul ñun duñ taxaw. Donc inspiration beeg rythme beeg lépp lu ci nekk tey, boo xoolee rythme bi si nekk nii yàgg na, nekkul rythme boo xamante ni murid yu ndaw yi sax mën nañ ko bañ a xam, parce que boo xoolee am na ay pax yu si nekk, màggetu Baay Faal ñoo ko doon tëgg, maa bëgg Bamba moo nekk rythme bii ñu tëgg ren. Donc dara génnu si yoonu murid, dara génnu ci Baay Faal, dara génnu ci rythme Baay Faal, du mbumbaay, du xumbaay, du dara. Boo xoolee ñun suñu clip bi niñ koy defee, duñ ci wane nataalu ku tedd ki, Duñ si def dara loo xamante ni waruñu ko si def.
Mooy gastronomie.
Mais di wax rek comme ñëpp ñëpp na si ñëpp jot. Voilà, du amul concurrence, parce que son yi, heureusement ba Sénégal ñun donc duñ fi ay waykat, tu vois, ñëpp a ngi way, te képp ku way si Serigne Touba dara amul lu naqari. Serigne Touba mënul am lu naqari. Donc ñiy déglu wayu Sëñ Axma ak Jaamaan nañ ko déglu ba pare déglu ji ñeneen son yi, parce que njàngale Serigne Touba la si ñëpp di wax, muy Waali, muy keneen, muy Mouhamed Niang, muy ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi daal dem studio di sonn pour génne loo xam ne nii murid lañ ci bëgg a gunge. C'est du am na mérite bu si nekk, nañ ko jàppee noonu rek, bañ ko jàppee concurrence. En tout cas man du pour concurrence, pour man concurrence ma ak kenn. Su may concurrence, ñeneen laay concurrence al, muy sama mbokk rappeurs yi ma nekkal ci game bi. Mais lii du loolu, lii du ma ko sax joué fenn, du nekkul morceau boo xam ne dama koy joué ci ay feneen ak feneen. Fii lay yem ci màggal gi, jeex na.
Jahman, yaa ko tudd Wally, ah, chaque jour ñuy demande sa featuring ak moom. Laajoon naa la fi nga ne ma pare nga. Lan la Wally moom moo pareegul wala lan seen featuring yéen?
Non, man je pense pas que musaguñ si wax, ah, musaguñu wax ci ay loolu pour ne pas, waaw, pour ne pas ay dire moom ay kii pare na, kee parewul. Donc je pense que su waree am rek dina am keke bu boobaa day nekk lu ma bëgg, moom mu bëgg ko. Nekkul loo xam ne man dama koy bëgg te du ko bëgg. Man su ma ko yëgee dëgg dëgg dëgg, dinaa nekk, dinaa sàkku featuring boobu ñu def ko. Mais nekkul ne dafa taxawee si moom, taxaweewul si man, parce que mosuñu si dox ay démarche. Mais su waree am rek dina am, incha Allah. Je pense que tamit moom Baye Fall la boo xamante ni ñun ñoo bokk lépp, te mu ngi si liggéey bu rafet di ko def. Xam nga des fois featuring yi il faut mu am temps, ku nekk def sa ay production bopp personnel ba mu ba ngeen dajante, ngeen def loo xam ne après Sénégalais yi dinañ ko bëgg. Mais j'ai énormément de respect envers lui et il a ce respect envers moi. Gis naa ne mu ngi liggéey liggéey boo xamante ni xëy na temps bi permettre ko man aussi pareil. Mais que ñëpp xam ne nekkul moom lu taxawee si moom wala lu taxawee si man, dañ si doxagul rek pour def ko. Et je pense que suñ si waree dox pour def ko, comme ñaari Baay Faal lañ, te moom nit bu am respect si man la, dinañ ko def. Voilà, jaajëf.